Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Kii ñuy wax Murid Saadix, ndax man ceddo ji moom duma ko ci boole, wax dëgg Yàlla, ndax ku tuub da ngay toxu, te ceddo moom ni ko Sénégal xamee mooy dóor nangu ak taali dëkk ak jaay doole, loolu lañ xamoon ci ñoom. Sëñ Murid Saadix mii déglu naa ay waxam ba mu yegg, waaye man mbir mi ba ma ñàkkee doy yàgg na. Sëriñ bi Cheikh Béthio bi mu fiy nekk, li mu doon wax yépp ñi ñëpp a ngi ko doon dégg. Yenn façon marketing yi soo ko dee def, di ko def ci aw yoon, làqutoo borom jamono, loo bëgg mën nga koo am. Xam nga man ngaa am ab taalibe mu toppale àddina yi kese. Képp ku ñëw di jébbalu si ci yow te àddina tax koo jug, mu nga ne ko demal ca diw, ndax wàlliw yi dañoo am xam-xami baatin yoo xam ne seeni jëfin dafa am ñu ko xam. Ñaata nit a ñëw ci Serigne Saliou jébbalu te newu leen demal ca Béthio? Ndakaaru du fa jeex, Ndakaaru du fa jeex. Ay nit wax nañ fa Serigne Saliou aslamtu nafsi ñibbi Ndakaaru te boolewu leen ak Cheikh Béthio. Maanaam waaye nitu Yàlla bu la nee jàkk day xam yow kay sa jëwriñ ka nga mën a àndal, mu boole la ak moom. Ndakaaru yéen a ngi may dégg, bari nañu jébbulu ci Serigne Saliou dëkk Ndakaaru te booba Cheikh Béthio ngi fi, lu tax boolewu leen ak moom? Dafa leen ne jàkk xam ne yéen du ngeen taalibeem, du ngeen taalibeem Cheikh Béthio, moo tax boolewu leen ak moom. Nit Yàlla yi nag ñu mën a séddale lañu. Man day Cheikh Béthio moom Serigne Saliou laa ko bëggee woon, waaye bu dul Serigne Saliou gisuma ci moom lu may bëgg. Te man du mën a fekk damay wax lu leer nañ, Serigne Saliou daal laa bëggoon Cheikh Béthio. Ñaari yoon laa ko mas a gis, te benn bu ci nekk dégg naa lu ma neexu, bii damaa gis lu ma neexut. See boo nit ñi saaga ma ndey ba doyal, man li ma wax sama néew ji. Cheikh Béthio daje naa man ak moom ci kër Serigne Saliou gi ci Mbuur, ci néegam juróom-benni koñ boobu nga xam ne boo rombee doobaali gi am na benn néegu pant bu ndaw boo xam ne tabaxu ban la, mbaaxaan jóoba ko fi tabaxoon ndax moo moomoon kër gi. Soo ko rombee kees gi ngay dugg néegu juróom-benni koñ boobee, fekk naa fa Serigne Saliou, te néeg boobu kenn përëngu ko, ak joor la. Ñu nuyoog Serigne Saliou toog ci suuf, Cheikh Béthio ñëw di ko tàggu ñibbi ànd ak mbooloo, ñëw nuyu Serigne Saliou ba noppi jóg taxaw ci digg ruum bi, ak noonu nga ko gisee jëmm ji ko Yàlla jox, mu daal di dóor pooj, jërëjëfe Mbàkke sang bi, jërëjëfe Mbàkke sang bi, jërëjëfe Mbàkke sang bi. Ñi mu àndaloon ñépp daal di jóg. Sëñ Mbay Jóob ba nga woon fa, Sëñ Mbay Jóob daa jóg sax fecc na, jërëjëfe Mbàkke sang bi, jërëjëfe Mbàkke sang bi. Néeg bi ne kur ak pënd. Ba Sëñ Saliou kaala gi mu tegoon ci ay mbaggam da koo tas boole bopp beeg nopp yeeg kanam geeg lépp laamul ko ne ko ràpp fas, pënd bi ne kur. Keroog laa ne kii bu xamoon lu ci taalibe ak nii néeg bi meloon ak nit du taxaw ci këram sëriñ bi, néeg bi dig joor mu fecc, ñi mu àndal ñëpp fecc ba ñi fi fekkoon jóg di fecc. Loolu man d'accorduma ci, am naa ci nag plein droit. Te boo ma ba ko fekkee de bu doon sañoon naa ko, dama ko daan tët fii pënd bu bari bi, yow sëñ bi toog nii sol yéreem ngay fecc ci kanamam, pënd bi jóg ci kaw ne kur. Keroog bu ñu ci néeg bi feccee, ñi ci kees gi ñëpp a fecc, man dama ne këcc feccu ma.
Man daal maa fa bañ a fecc, ndax roy nag dafa baax. Ginnaaw sëriñ bi may seet, sëriñ bi may seet si mi ngi toog ne tekk, ah may fecc ci kanamam, ah loolu moom du ma ko def. Loola de def na ko, xaw ma lu tax mu def ko, moom wàlliw la, borom jamono la moom Cheikh Béthio. Man nag abu yu dong laa, moo tax ànduma ca lam def de, wax dëgg Yàlla. Ku mu neexit nga duma ma, waaye ànduma ca lam def. Loolu bokk na ci li nga xam ne seetlu naa ko ci moom. La ca topp mooy bañ ko fekkee ca mag gàmmoom ga, te keroog laa fa gëj. Man du ma toppee nit yàpp wu ñu wàjj, du ma toppee nit ab xaalis, du ma toppee nit tëgg ak fecc ak jaxase góor ñi ak jigéen ñi. Su may topp nit, Yàlla lay wut ci moom ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak yar bi Sëñ Tuubaa def ci taalibe yi. Su ma ko ci gisatul, gàtt naa ci. Keroog day ma nga ci àllaaxira, ma ngi ci àddina. Journaliste bu jigéen bi ko doon laaj, Mama Aïcha la tudd, mi ngi dund. Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf ñoo bokkoon rajo Xew-Xew FM, mi ngi dund. Baye sax Jaañ bokkoon na ci, nekkatu fi. Njaay Daaru Musi sama xarit la, dëkk Touba, àndoon nañ ca woon woowa, nekkatu fi. Waaye Modou Fall Jaañ, doomu Baye sax Jaañ, mi ngi fi te fekke woon na ko. Keroog bi ñu toogee, Cheikh Béthio di wax ne war ngeen a sant Yàlla, te képp koo xam ne boo gisoon Sëñ Saliou Mbàkke jébbalu ci moom, boo ma gisee te jébbalu woo ci man, doo amab sëriñ. Mama Aïcha ngi nii di ma dégg, Mbuur la ne, moo ko doon laaj. Ba mu koy laaj ba laaj ko ci mbirum laxasaay ak takk der ak yu demee noonu, Cheikh bi moo wax ciw làmmiñam, mu dugg ci samam nopp, te danaa ko fekk yowmal xiyaam. Keroog dafa wax ne lépp lu Cheikh Ibrahima Fall amoon ci Sëñ Tuubaa, man am naa ko ci Sëñ Saliou. Noonu la ko waxee. Lépp lu Cheikh Ibrahima Fall amoon, man Cheikh Béthio am naa ko. Waaye man Cheikh Béthio am naa lu Sëñ Cheikh Ibrahima Fall amul. Ñi ko fekk woon ngi dund de. Te bu ngeen demee Xew-Xew FM te ci mémoire rajo ba, suñ ko dindiwul wax jànga fa, ma nga fa, ma nga fa fi mu nekk nii. Xew-Xew FM mi ngi fii ci Mbuur, samay xarit a ko yore. Mama Aïcha ne ko: waaye yow, lan nga am te Cheikh Ibra Fall amu ko? Mu ne ko Cheikh Ibrahima Fall daa takkoon ndiggam di wër Sëñ Tuubaa, te man Sëñ Saaliw wa takkoon ndiggam di ma wër ba fekk ma ca suñ tooli kër ma si mbeng ya. Nii la ko nettalee. Ma ne ah, bii yoon ñi ne watiir la war romb ko, mu daw topp ca. Boobu dama kaa dégg ba gis ñi def ci ay photo. Beneen bi ma ñëw toog, mu wax ne moo takkoon ndiggam di ma wër, moo war moo takk watiiram ba fekk ma ca sama tool yi bàyyi ca kër ma si mbeng. Ma ne ñaari nettali yi waroon na. Keroog nag man laa def attention, wax dëgg Yàlla, ndax nag Sëñ Tuubaa nekkoon na fi, am ñu ko topp, am ñu mu doyut. Noonu la ko Yàlla dogale. Moom bi mu fiy nekk, man bi mu fiy nekk noonu, boobu man sama sëriñ ma doy, waaye moom doyu ma, wax dëgg Yàlla. Loolu boobu loolu wàññiwul dara. Moom buñ ku ma mere it, mere ma ci sama dëgg rek, ndax moo ko waxul am naa fi xalaay doon. Ñetteel bi ma gën a découragé loo, am na taalibeem bu ñëw sama kër ànd ak soxnaam, naan soxna si yaay, soxna si naan ko bàyyi. Sandey lay wax soxna si. Man bu nee sandey rek da damay bëgg a dee. Sa jabar nga naan ko sandey daal doy na war. Waaw, naan soxna si sandey, noonu la koy waxee, sandey. Xam nga nit ñu jàngut dañoo mën a fent di dox ak seenum xel, te loolu moo munta nekk. Keroog da Baye Seck mu ngi ci Mbuur di dund. Moustapha Diouf sama doomu nijaay mi ngi nii di ma dégg. Man Moustapha Diouf, Baye Seck, ñett lañu ñoo toog ci perong bi. Taalibe Cheikh Béthio boobu ànd ak soxnaam ñëw fi. Wallahi keroog waa jooju nee na danoo toogoon man ak diw ak diw ak diw, ñu wéet ak sëriñ bi, mu wax ñu nangam, wax ñu nangam, wax ñu nangam. Keroog ba waa ji waxee loolu, Baye Seck def na bërit jóg. Ma defa ne tali ba la jëm, mu jaar ci àll bi. Ma ne naa taal sama oto, xëy na bu génnee ca mbedd mais dina dog tali bi. Ma taal sama oto, dog tali bi, dem ba Mbuur gi sama Baye Seck. Ma ñibbi si toog ba ngoon, ma dem fekk ko këram. Ma ne ko foo jaar te ma bëggoon laa yóbbu? Mu ne ma ci àll bi laa jaar ba dugg Mbuur, waaye jaaruma ci tali. La ma dégg foofa ñi mu ko ñi mu faa jóge dégg koy dugg ci oto. Ka ko fi waxoon bu déggee sama làmmiñ dina xam ne moo ko waxoon fii ci sama kër. Te loola Wax ko moom dee ma ko gënal. Moo tax aljahlu ashaddu min al kufri. Gis nga nit ki, lislaam boo ci nekkee da ngay jàng. Yonent Yàlla Muhammad nag, Yàlla daf koo jàngal, mu jàngal saaba yi. Nun bañuñu nit ku bëgg lu baax, topp ku baax, nun bañuñu loolu. Waaye lislaam ji boo ci nekkee bëgg a wax da ngay jàng, soo jàngul loo wax nga noppi. Man nag soxna si, man awma lenn lu ma koy duutee, wax dëgg Yàlla, ndax boroom këram a wax ba yàgg wax ja mu dindi ko, ba yàgg mu delloo siwaat wax ja. Ndax ma yaay mooy yow, mooy man, maay moom, moom mu koy wax ñëpp dégg nañ ko. Bi sëñ mu si Cheikh Sidi Mokhtar waxee wax ji itam, te Cheikh Béthio ne ko waxuma sax seex ak jigéen, waaye sama seex ak bopp gii sax bu la neexee ma bàyyi ko, te sëñ bi ne ko déet, seex googu moom kilifa sama kilifa la ko joxoon, waaye jigéen ñii ngay seexal bàyyi ko. Mu ne bàyyi naa seexal jigéen tey, seexalatuma benn jigéen. Waaw, fu gaa yi jaaraat ba ndaw si donaatab seex, te loolu Cheikh Béthio ko wax ci rajo bi ñëpp di ko dégg. Cheikh Béthio ko wax ci rajo bi ñëpp di ko dégg. Ndaw si fexewaat na ba doon ab seex, te Cheikh waxoon na lépp ñi di ko dégg, mu ne ba teg naa ko ci suuf, seexalatuma kenn, seexalatuma benn jigéen. Ah, sëñ bi jóge fi, seex gi del siwaat. Ah, yooyu yi ñu war a seet la. Ah, féministes yi nag ñun xam nañu leen, ña nga ca Allemagne am fa seen juma, jigéen a koy jiite. Féministes yi ci àddina bi nga xam ne dañoo wax ne diine ju nekk buñ ca nekkee jigéen ña dañuy doon ay kilifa comme góor ña. Boo demee Allemagne ay góor ki jigéen ay àndi julli ci jenn juma, jigéen di leen jiite, te góor ñi duñ beroog jigéen ñi de, dañuy jaxasoo tegante ay penk ak i mbagg di julleendoo. Am na Allemagne, yi nañ koy gis ci internet bi. Léegi jàkkee borom ñaari tur yi sax am na Allemagne. Loolu tubaab yi bëgg a dugal nag ci lislaam, bu ñu gisee lu ko niru fii ci yoonu murit, bu ñuy dund dañ koy wax, bu ñuy dee dañ koy wax, bu ñuy saaga dañ koy wax, bu ñu bàyyee ci suñu jàmm it dañ koy wax. Man nag ëmbaluma kenn lu dul jàmm, waaye ku ñemee taxaw fii ci Sénégal ne may Serigne Touba, bala ngaa génn àddina Yàlla dana la won ne yow mii doo Serigne Touba. Soxna si man doom laa ko def, bëggu naa bu fekkee am na doom ju góor mu yóbbu ko ca daara ja mu jàngi alxuraan ndax ak diine, ndax jigéen bu bëggee jël responsabilité woote mbooloo jiital leen, ay doomam war na leen a mën a jàngal ndax ëllëg. Waaye lu nekk ci kanam rawul ay bët. Soxna Ayda moo ne man maay Sëñ Tuubaa, moo ko wax ma dégg. Duñu dox ñaari at mukk te wanewul firnde ji ko tax a doon Sëñ Tuubaa, wala bala ñoo dox ñaari at Sëñ Tuubaa won ko ne du ma yow te doo man. Loolu moom dama ko wax ñëpp di ko dégg. Moom mi am fitu toog wax ne Sëñ Tuubaa du jëmm, leer la, mën naa toxu ba noppi teg ci ne man maay Sëriñ Tuubaa. Kon du fi Sëñ Muntaxaa defati. Yéen ñi nekk Tuubaa di wootee màggal ak lu ngeen fi defati léegi? Ah, yéen gone gu tuuti bu nu ma bëgg a def am xelam mu muus rek, ah, ba xëy bëgg a dal na tafu. Dafa am yoo xam ne ñun taalibe yi duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg, duñ ci d'accord gannaaw ëllëg. Ndax ku ci d'accord waroon nga Sëriñ Tuubaa. Dëgg nag bu jotee dañ koy wax. Man sax dama doon wax ne nañ dajaloo defi signature ba ma génn naa ci. Léegi bi ma déggee muy wax ne dama leen a yërëm te bañ ngeen gaañu, ma xam ne kon kii am na lu ko Yàlla may. Kon nag bu dee xeex ab baatin rek moo ci des, ah, jaratul ñu dem ci zahir, nañ bàyyi noonu ba xam ndax man na ci nit ñi dara wala déet. Wàlliw la am, kamaal la am, xutbu la am, lu mu doon dana nu leer bala moo yàgg. Damaa dem xalaat ba yàgg ma ne nit ki si wóoloo boppam ba naan dama leen a yërëm, damaa bañ ngeen gaañu, te wax na ko ma dégg. Léegi jaratul ñuy xëccoog moom ci dara. Li mu mën lépp na ko def, li mu xam lépp na ko def. Bu dee mooy Sëñ Tuubaa, Te Sëñ Tuubaa daan woote yërmande ak a yërëmaate, moom muy tëkkuwaate naan bëgguma ngeen gaañu. Man de dinaa xam li ne ci moom balaa yàgg. Bu dee Sëñ Tuubaa dinaa ci xam dara, bu dul Sëñ Tuubaa dinaa ci xam dara. Li ma koy xamal nag mooy ku nekk ci làng ne pat, mbër ya nekk ci biir di bëre, da ngay mucc. Waaye ku am fitu jël sam ndënd dikk ci digg liggéey bi ne ko ci cëpp ne cur ku ma ñime, waaye boo na nga mën a galgal de te xam ne da nga bëri. Sëñ Tuubaa moom ku ko bëgg a doon fii ci Sénégal te santoo Mbàkke di woddoob càmmoñ ne maay Sëñ Tuubaa, ñi Yàlla may ci yoonu Sëñ Tuubaa lu toll ni tarafatal ay ni dinañ la seet ba xam yaay Sëñ Tuubaa am déet. Moo tax man mi nga xam ne mat na ma doom te yéene naa ko jàmm, ma di ko xamal ne baat boobu na ko bàyyi. Man de loolu rek laa joteeg moom. Maay Sëñ Tuubaa ji daal moom mun mu koo muñal moom. Waaw, ba ñu ma ci nekk ba bët buñ saañam ngeer, ndax Sëñ Tuubaa mënu ma ko topp mu doon jigéen, loolu mun te nekk. Tanaasuxul arwaax, loolu diine naa dikka la, loolu diine indo la. Te indo yi sax ñoom dañoo wax ne ah, da ngay judd fii nekk nit, ëllëg nga judd fee nekk aw nag, ëllëg nga nekk am mbaam. Waaye nga nekk fii góor, suba nga juddu nekk jigéen, moom loolu mun te nekk. Te itam bu fekkee ni Bàmba ji leer la guy tëb di dem, mais genn leer mën na benn sondeel mën naa taal junniy sondeel. Kon ku defe ne leer googu yow dong la taalal, nax nga sa bopp. Diggante Ndakaaru ak Kawlax ñaari poto lamp yu tàkk fi ne te genn ak leer la ñuy tàkke, te ku nekk sa leer ak bopp ak fa nga ne. Yow nga bëgg a taxaw ne weewu taxaw ne man maay Sëñ Tuubaa. Loolu rek man laa la moo ma naqar ci waxi Cheikh soxna si de. Waaye li ci des yëpp baax na. Waaw, tëgg ak fecc baax na ndax diineem la. Ah, mu ngi tëgg di fecc mook ay taalibe, man loolu sama yoon nekku ci. Togg lekk ak sarax, togg sarax nit ñi ñu lekk itam ba tey baax na. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla loolu man ànd naa ci. Li muy def yëpp daal ànd naa ci, ndax ci état laïque la ñu nekk, kenn ku nekk lu la neex mën nga ko def. Waaye Sëñ Bàmba mi demoon géej ñibbisi, dellu dem gànnaar ñibbisi, Sëñ Bàmba mi nga xam ne Cheikh Sadio Mbaye wàlliw Kamal la woon, nee na Sëriñ Tuuba bu toogeeg wàlliw Kamal day mel ni rëbb bu yor fetal di dànn bu mën a jam waaf ci ngeer seen kéwél ci kawab jànj, mu diir ko kéwél ga gis ko mu di ko diir, te mu wér ko ni lii fetal la te duma fetalee danaa dee. Nee na rab-rab jooju kéwél gi di def ngir ragal bal ba ne tuy. Nee na bu nit wa nit Yàlla dëgg toogee ci këram Sëriñ Tuubaa noonu lay mel ci moom. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne Cheikh Sadio Mbaye toog na ci kanamam ba yàgg mu ne man de, mu wax ci xel mi ne man de xaw ma kii nit la, xaw ma lan la. Sëriñ Tuubaa ne ko Sadio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nañ weccee mbubb ma ak yow. Masa naa leen ko fee nettali seen mbubb yu mel ni bàyyi laat yooyu. Nee na ma simi sama mbubb teg, mu simi mbubbam jox ma. Nee na ma sol mbubbam, mu sol saa mbubb, ñu toog. Yàgg na ndax Cheikh Sadio yi nga fekkoon Sëriñ Tuubaa Ndar fa la ko xamee, te booba coow li dikkagut ak faydu bi ubbeegut. Nee na man fi ma toog damay gis France, di gis Marseille ca France, di gis jigéen ña nga àbb seeni saak di dugg, ña ca doon jigéen ñi warut la ci seen biir, ka cay góor xam naa ko, ka cay jigéen xam naa ko. Loolu Cheikh Sadio wax na ko. Nee na bi may xalaat nag gone yooyu may gis ca France te maa ngi doog Sénégal, nee Sëñ Tuubaa ne ma Sadio yow li nekk ci sa mbubb mi mel ni ay gone lan la? Mu wax ko baat boobu, li nekk ci sa mbubb mi mel ni ay gone lan la? Nee na ma ne ko duy gone, ay teeñ la. Wax mu ne wax ko baat boobu, daa di jóg, ku nekk jox sa morom sa mbubb. Loolu kuñ ko xam ci yow, jigéen toog ñi me ne mooy yow, gaa yi moom danañ la seet de. Man de bokkuma ci ndax xaw ma dara, waaye gaa yi xam dara ci yoonu murit danañ la seet ci baatin de. Xaw ma nag na fekk nag li ngay woote dëgg la, waaye bu dul dëgg gaa yi danañ la bàyyi ba nga leen dilañ te fii la ñuy fekk. Lii gaa yi di coow lépp naan yow la ñu yaakaar ak yow la ñu wóolu lii kiling naa ki naa, bu dee dëgg laa wax, Dinañ xam ne lii dëgg la. Boo dee Sëñ Tuubaa ñun danañ ko xam, bu dul dëgg itam ne la wóor ne danañ ko xam. Ndax nag am na yoo xam ne tewut Yàlla suñ boroom, am na yoo xam ne tewut Yàlla suñ boroom. Moo tax soxna si moom, man bu ma ko mënoon a gis dama ko naan: soxna si, ñi la toppi coow nii ba nga egg ci ne yow yaay Sëñ Tuubaa, te man bu ma la nee jàkk xam naa ne yow wax dëgg Yàlla doy na waar daal. Man daal ni mu ñimee wax ne moom mooy Sëñ Tuubaa daal, loolu jaaxal na ma. Ba noppi ne Sëñ Tuubaa ak leer la, leer googee romb na fa Sëñ Muntaxa, romb na fa sëñ Siidem, sëñ Abdulaat, romb na fa sëñ Cheikh Bombali, romb na fa moom daal, romb na fa ñëpp daal. Di gën a gàtt, leer gi amul fu muy dem lu may dem ca Aïda Diallo. Ñun kenn mënut a naan sunu yuur, nañu moytandiku. Man de soxna Aïda, soo déggee sama kàddu gii, sa baay la te bëggal naa la jàmm. Waxuma jàmmi zaahir nag, jàmmi baatin laa wax. Bëggal naa la jàmm. Dinaa la xamal nag ne Cheikh Béthio daa amoon sëñ Saliou. Foofu laa yem nag. Cheikh Béthio daa amoon sëñ Saliou de. Foofu nag laay yem, duma ko weesu. Cheikh Béthio ku ñu defar la, maj suub la, bàyyi na fi ay doom. Doomam yooyu ay nit Yàlla lañu, xam naa ci ñu am xam-xam. Pecc mi sax naruñu ko woon a continuer. Waaw, bi ñuy door a toog naruñu ko woon a continuer. Waaye yow sa pecc mi ngay pecc, nit ñi topp ci yow sax, yaa ngi leen di obligé ba léegi ñoom ñuy fecc comme yow, te waruñu woon a fecc, ndax fecc wàllu nit la. Ginnaaw fecc wàllu nit la nag, te kookaa ko féete woo woon, nañ ko baag moom. Waaw, yéen ñi leen toppi, topp leen leen ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Saliou ak Cheikh Béthio ma nga xam ne moom ngeen doon topp, te ngeen sellal te góorgóorlu te ànd ak ñoom liggéey. Ndax ñoom ñooñu kat am na ci ñoo xam ne ci daara Sëñ Saliou lañ yaroo, te ku yaroo ci daara Sëñ Saliou ba génn war ngaa niroog Sëñ Saliou, te Sëñ Saliou du toog fenn di fecc. Loolu man maa ngi leen koy baaxee, lépp ci seen loxo lay mujj, jarul ngeen di ragal dara. Sellal leen te jubal rek. Sëñ Tuubaa du leen seetaan, ñun ñi fi nekk duñu leen seetaan, te léppay baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.